Ya Allah ya Rabbi, هب لي السلام Boroom yërmande.
Papa, gis nga saag man de léegi sama bàjjen moo ma ko jox.
Waaw. An sa bàjjen ci jàmm ba?
Ci jàmm bu baax, papa.
Naa moom nga di bëri wax rek. Ak compliqué sa bàjjen. Compliqué la def, yaa ngi ci jàmm.
Foofu moo dàq fii.
Ah bon.
Damay nelaw ba ñaata sax.
Maman nag foofu neexul ci yow de. Eh, neexul na ngay laxasaa, yaa ngi jeex tàkk nag. Ah. Waaye fii ak kër gi fii dàq de.
Waaw, noonu la tàmm noonu Dakar bi nga xam.
Dëgg la.
Sama yaay.
Mu ngi ci biir.
Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك
Papa, namoon naa leen waay.
Yow kay da nga.
Eh, sama doom laay dégg nii.
Ci loo ne? Yaay, Yaay, maa ngi si jàmm.
maa naa la. Yow dox nga tàngaay de.
Gis nga de yaay, sonn bu bëgg a dee. Dama namoon yaay.
Eh, ñoo ngi nii. Ak sànq.
Mi ngi fa, mi ngi si jàmm.
Ci jàmm.
Waaye foofu neex na de.
Ah, gis nga.
Foofu laa nekk. Foofu ji mel ngeen dafa
Waaye papa, bàyyi ma leer ma nag.
Ah, day woor na. Di woor, wooru gaale day woor.
Yow foo woor gaale?
Ah, woor gaale laa dégg de.
Waaye ci loo ne?
Yaay ngi noonu. Maa ko jël a xew sax.
Maman, commencé ci nga.
Yaay dara nag, yow yaa ngi lay ko woor gaale, moo tax mu jaaxal ma.
Waaw, rusul. Gàcce googu de moo ma jàpp ba léegi.
Man instant yii mooy metti sama bopp, seytaane bi nag moo gën a, moo tax sama bopp bi gën a yokk.
Kooku moom, man dinaa bàyyi di nit toog moom, ndax kooku day yokk nit gàcce. Dafa seytaane.
Pourtant seytaanewul nag. Tey moom dëgg la ñu wax moom.
Waaw, léegi moom moo war a gaare nga may xool.
Ah, moom dafa ne yow.
Waaw, nañ bàyyi moo tax dama leen namm.
Jeex na daal.
Yooyu moom doy na sëkk.
Gis nga de, tey moom pas de couleur, pas de Gan sa tante dafa liggéey, mais xam naa léegi mu ñëw.
Sama tante Adja.
Fan yii moom xam nga ne koor gi moom ak kii gars yi dañuy soxla jus bi lu bari moo tax.
Ah waaw, loolu Moo taxit.
day guddee wàcc. Mais yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax, dama leen namoon. Sama tante sax bëggul woon ma ñëw. Waaye nag il faut ma dem xool sama yaay sama Ah, bëggul woon ma ñëw waaye.
Xam naa du la may jàmm. Weekend bi sax du la bàyyi nga jeexal ko, léegi mu woo la ndax danga ko miin. Maa toogal bu baax. Kus nii toogal bu baax.
Toog naa bu baax de pourtant.
Xoolal. Ba boo liwee ba pare nag, noppaloo ba pare.
Waaw.
Gis nga keroog am na lu ma la junjoon sa kër tànta. Eggaliwu ma ko.
Ñu ci doon waxtaan
sax. Waaw kay, sa papa ngi nii nag. Tunga ne du teew ñuy nataal. Li ma doon la wax yëpp, déglu ma. Li ma doon la wax yëpp a ngi nii.
Day ñëw du noppalu su ngeen koy accueillir.
Déglu ma, dama lay wax ndax xam nga lu may bañ. Nga tasanteeg Tima wala nga tasanteeg sa xarit yooyu di ay songati ay histoire, te loolu lijjanti nañ ko ba mu jeex ba sedd guy. Maman, dégg nga ma li ma la wax?
Eh, dégg naa yaay.
Naa fee damay bañ la nga gis leen te ñoom ñëw nañ fi baalu ba léegi jàmm ak salaam. Ñu ngi ñëw si kër gi na normalement du fi indi benn histoire. Boo ñëwee fàtteel lépp ndax dafa baax rek de, mais bu meloon neneen ba tey kenn waxatu ko. Sa papa rek kii mën naa dugg ci bërigo huile te bu génnee du takk dara.
Ah, yaay, bàyyi sama papa.
Yii lay def.
Bàyyi jàmm.
Da lay dugal de.
Am na sama papa bu ko waxoon du ma ci xam dara nag, bàyyi jàmm.
Bokkoo leen daal.
Yow nga xam ne da ngay nëbb rek.
Ah,
ñëw nga nopp.
Entrée.
Entrée.
Waaye entrée, xanaa kii moom ab dof la.
Salaamaaleykum sëñ Baye.
Ngay def Oustaz.
Oustaz.
Yaa ngi ci jàmm.
Maman, kay jox ko siis mu toog.
Doo ràcc ni Oustaz, wala ngay toog si Loolu ngaa ràcc ni.
Xaaral ma toog ci seen.
Moo gën.
Oustaz ngay ràcc loo.
Ràcc la.
Xaaral ma toog. Na ngeen def waay.
Lu ne la yow ñooy fi Oustaz.
Mbaye, na ngeen def.
Sant Yàlla.
Yéen a ngi si jàmm.
Ay jàmm waaw. Yow moom su ma la waxoon nga ñëw nii wala da ngaa kii.
Damaa ñëw ci conférence sëñ Samb. Sëñ Sidi Samb moomu. Nga xam ne Xalifa Dia mooy jiite conférence am bi. Si laa ñëwoon, ma ne xaaral ma jaar si sëñ Baye.
Ah, Ñu ngi fi alhamdulilah.
Ngeen def waay Mbaye. Ngeen def, yéen a si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm.
Bu fàttaliku ne woon nga ma. Ma ne xaaral ma jaar fi nemmeeku la nga mën moo xam loo may doyee.
Eh, bàyyi jàmm.
Ah, kii Oustaz.
Daf maa namoon. Kobos ma bu la neexee.
Waaw.
Oustaz, maa la woolu woon.
Sa baay yow.
Jaay na yow moom. Ah, man maa ngi dem ci biir sax.
Demal. Gone dañ koy yar, boo ko yarul heure boo amee dama rusloo.
C'est
Oustaz.
Gone la rek, yëpp gone la.
Yaa ngi dégg? Toog fi noonu. Maa la woolu woon ndax ku ne xam na ni Laylatul Qadr ñëw na de. Incha Allah. Loolu taxoon tey ma woo la, xam nga di ma ko doon def yëpp mu sama participer quoi. Mais mu bëggoon nag ren nga participer si kii bi, Laylatul Qadr bi.
Bokk rek, nañ ko bokk ci.
Ba bokk ci rek.
Moo gën.
Baye, waxal loo naan.
Wax dëgg.
Ba bokk ci rek.
Oustaz, yaa ngi gaañ de.
Gaañu ma sax, waxal loo naan.
Te bu ma déggaat ma da ngay gis. Yaa ngi dégg? Ay loos bi sa loos bi ngay dam mel ni kanaara nii. Yaa ngi may dégg, Oustaz?
Waaw.
Ma bëgg nga participer pour suba nga ñëw waar ñu, mais bu ko jëmal ci man nga waar pour ñëpp quoi. Dégg
Waaw, waar kay pour ñëpp laay waar rek.
Nga?
Suba la Laylatul Xadar.
Incha Allah.
Suba la gën gi guddi. Guddi Yàlla sàkk yëpp Laylatul Xadar moo ci gën. Xam naa suba moom, incha Allah rek dinaa def ba Tuubaa yëpp ñëw ci yow.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah, ndax guddi googu guddi gu neex la. Guddi yëpp guddi googu ci gën. Dinaa la firil ina saaru ina anzalnaahu fi laylatil qadr. Te suñu borom ne ma wa maa adraaka ma laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi mun ne tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha.
Malaaka yi la, xaaral xaaral Oustaz. Assuré ko suba, dégg nga.
Moom.
Waaw, jërëjëf Baye.
Waaw.
Daa dégg.
Waaw Oustaz, jërëjëf jërëjëf.
Incha Allah bu Dinaa def le tout ànd ak tàggkat yonent bi ñëw, incha Allah ñu àggale.
Xam naa rek.
Incha Allah.
Jërëjëf Mbaye, maa ngi ñëw. Jërëjëf.
Kontaan nañ Oustaz, kontaan nañ. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Malaaka rek la fi wax.
Li nga am tey Oustaz indi na fi ay malaaka.
Ya Allah ya Rabbi.
Waaw, mais booy, kañ nga ñëw?
Ça va, ñëw naa sànq.
Booy, namoon naa la de.
Ça va.
Nice.
Ça va, lépp jàmm.
Sinon?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais yow dafa da nga jeex sax, nu mu demee noonu?
Loolu dem, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah oui. Mais en tout cas namoon naa daal. Waaw, mais xam nga sax bon, am na lu jot a xew, loolu yëpp xam nga ay erreur la woon quoi. Xam na xool na ko xool, mais nit da ko bandu nit moo xam. Waaw. Boo fekkee daal ñu fàtte loolu teg ko suuf daal.
Balaa man du ma ko fàtte.
Ah, d'accord.
Parce que kii bu amee ay audace naan ñu may andil ay plainte ci biir kër gi, yaa ko may, yow mii yaa ko may.
Non, def ma fenn.
Léegi xool daf leen lu la neex, yéen a xam.
Ah déedéet.
En tout cas daal man moom xoolal maa ngi ci leneen.
Bàyyi li ngay wax.
Ba pare fàtte naa loolu, ma instant maa ngi ci leneen, maa ngi dund ak keneen, déggoo ma ne.
Yaa ngi dund ak yaa ngi dégg ma la wax, yaa ngi dund ak
Góor yi ak ñu fee Sa beneen moroomu góor laay àndal. Macha Allah.
Maman, waxuma lu mën a dégg de. Bi nga xam ne waaye suñu diggante lu ko tax tasu ko. Leer laa la wax. Lii boo nag nga xool bi si génnee.
Waaye bu yàggee Metti gis nga yow yaboo ma sax ñaari yoon. Yow yaay ñëw toog fi naan yaa ngi wax, am nga fit boobu yow. Papa, man du ma la tontu bu dul yow di keneen. Instant macha Allah. Maa ngi nice
Yow yow boo ñëw pare ko ma.
Allahu di buur Yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaatu dagaan na salaam mu jox ngën gi yoneen alayhi salaam ku gëm Yàlla gëm sang bi am salaam ca buur Yàlla buur bay turam di salaam yoneen moom la buur Yàlla may luy salaam